Ba tax na liñ ci namm ci taxawaay yépp mooy bu fekkee ni yoon tàbbal na ci loxoom, ñu ànd ak moom liggéey ca na mu ko bëggee, maanaam collaborer, coopérer avec yoon boobu nga xam ni wax nañ ne famille bi dana ci dem wala dem na ci ba noppi. Mooy dañuy wax li ci ñi ëpp li ñu fësal mooy soxna si de dañ ko waroon defal li ñuy wax opération césarienne en urgence te defuñu ko. Loolu ñuy wax ne loolu amul. Docteur yi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo, nga xam ne fii la defee visitam, li ñuy wax visite yëpp bi mu war nee lor, visite yëpp fii la ko defee. Ba bi ci mujj la ñu wax ne dañ koy programmer. Programmer nag, buñ ko déggee, wuute na ak urgence. Loolu nag foofu la duñ ci mën a xuus sori ci, ndax li ma ko waxee ci njàlbeenu wax yi, dossier bi dossier médical la. Am na ci loo xam ne ñun amuñu sañ-sañ di ci wax te fekk amuñ ci ndigalu borom këram wala famille. Beneen bi mooy amuñu sañ-sañ di ci wax ndax wax nañ xaat ne am na benn action en justice boo xam ni mu ngi waaj a ñëw.
10 waxtu ci suba ci wetu Gaspard Camara, ay dugg ak génn yu bari donte ñoo ngi ci weeru koor. Ñu ci ëpp ci maladie ay jigéen yu ñëw ñàkk seeni doom. Ci ñoom ñiile ñu tasanteeg soxna siile bi mu amee doom 2 semaine rek la mat. Moo ngi bàyyi xel bu baax xibaar yi nga xam ne li ci gën a fës mooy génnum àdduna soxna si tolloon diggante ci hôpital bu Louga. Bu ñu sukkandikoo si soxna siile, lii la nekk na loo xamante ne dañ koy gis lu bari.
Métti na, métti na trop moom, métti na, métti na trop, doon na lu métti. Loolu daal la ñu war a éviter, ndax koo xam ne dafa ëmb 9 mois tamit dafa métti, nga ñëw fi ñu war laa césarienne, ñu lay xaarloo wala affaire yu demee noonu, di xool ndax mën nga am doom normal. Yooyu mooy seen problème daal, parce que bu ñu la waree césarienne dañuy ne nga patienté, ñu xool ndax mën nga accoucher normal ou pas.
Moom miile mënul ñàkk dut baaraamu tuuma sage-femme miile moo ngi xamle ne tàmm na di gis yu mel nii te duñu ci nettali benn.
Maa ko fekkee, xale bi dafa accoucher ba pare, ñu bàyyi ko ci lal bi noonu, toppatoowuñ ko. Man juste bi may romb doon seet malade, ma gis ko. Bi ma ko gisee mu mel ni ku sonn, ma koy yëkkati, dama gis deret bi yëpp ci lal bi rek, ma daw. Dama ko teg rek daw wooyu sage femme bi. Bi ma demee ci sage femme bi, daf ma ne: "Ah, ban sàll man accouché wu ma ko de, laaj ko kan moo ko accouché." Mais ma ne ko ci te kon man maa koy laaj kan moo ko accouché. Léegi 2 jours après, ma dem ci sama kër benn xarit, juste de par coïncidence, toog di waxtaan ak moom, di ko expliquer kaay par xarit, mu ne ma: "Ay kinne, ay diw, yow yaa ko fekkee?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma dëj bii la xale bi dafa décédé.
Sage-femme yi ak aide-soignant yi ñu leen di dut baaraamu tuuma, autorité sanitaire yi nag ñu leen di woo ngir ñu jël dogal yi ci war.
Hôpital yow nit ku nekk en état de grossesse, loolu dafa metti, dañ ko war a taxawu, taxawu ko. Loolu diine sax daf la ko sant, mais da ngay ñëw fekk leen ñuy wax yu kenn xamul. Gis metti na torop torop torop. Non assistance bi ñu nekkee, ah, le président de la République war na si jóg, ministre de la santé bi jóg si.
Nekkul bu njëkk te tamit du doon bu mujj bu fekkee ñi nga xamante ne ñoom ñoo waxal li ni mel sanctionné wuñ leen, bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu dajeel.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان.
Li xew tey, le sujet d'actualité du jour, Cheikh Sall, boo ñu doon faram-fàcceel, expliquer ñu dans les détails ginnaaw reportage yu Mame Seynabou Babou boobu, lan la exactement?
Laata reportage Mame Seynou Babou, gis ngeen docteur Amadou Guèye Diouf mu doon yëkkati kàddu, moom mooy directeur général bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Xew-xew bi fa la amee alxames ji nga xam ne moom la ñu génn, waaye tey ji lay fës si li nga xam ne moo di yëglekaay yi. Daanaka sax seetlu ngeen ko bi ñu xëyee, xale bu jigéen bu tudd Astu Soxna moo ñàkk bakkanam jamono ji ñu ko waree réewle mu mucc. Ñàkk bakkan gi nag naam sax ndogalu suñu borom la, ndax képp ku génn àdduna suñu borom moo jël sa bakkan. Waaye nag li nga xam ne moo waral mu ñàkk bakkanam tamit da cee bokk ak ñàkk taxaw goo xam ne waroon na ci ñi nga xam ne ñoom dañoo daal di dugg ci bërëbu fajukaay yi ngir taxaw ñi nga xam dañoo toll diggante, ñuy tuddee ay rewalekat ni nasaraan du wax sage-femme. Ndax soxna soosu kat dafa tolloon diggante ba mat mi yegg ci sonal ko, ñu war ko taxawu. Bi mu yegsee nag mu ne mënatul supporter li nga xam ne moo di métit wi, dañ ko war a césarienne, maanaam dañ ko war a opérer ngir mu mën a mucc. Waaye ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon dañ na ko tey du sa bis, suba lañ la war a laal.
Mu ne leen méttit wi toll na foo xamante ne bii wóoruma sax ne naa fanaan. Di leen woo woo ba sonn, ñu ne ko duñ la laal tey, suba lañ lay laal. Ci teewaayu waajuram bu jigéen woo xam ne ginnaaw ba moom it def na li nga xam ne moo di réaction ne fi nga xamante ne bii fa la ñu nekkoon, ñoom jafe-jafe ñu doon dund, ñi nga xam ne ñoo war a taxaw dañ leen mujj di leen ñàkk kersa, naan ko soxna si boo noppiwul say waajur ak sa borom kër gi dañ leen di génne fii ñu des ak yow dong si biir. Woo na leen woote boo xamante ni bii dem na ba am njàqare. Soxna si sax bi muy nettali mbir yi daanaka xol bu tooy la koy nettali, ndax dem na ba naan ay doomam ji woo na ko ne ko yaay baal ma àq, woo borom këram na ko baal ma àq. Kon boobu moom am na njàqare si dundam, waaye taxul benn yoon ñi nga xamante ne bii ñoo di ñi ko war a taxawu taxawu ko ak sàggan la nga xam ne moom la daal di jàppe ne taxawaay boobu am na ci. Waral nag moom bi ginnaaw bi nga xam ne doom ji ñàkk na bakkanam, ndax dafa mujj ñàkk bakkanam foofee sa lalu ba mu waroon a muccee, mu mujjul mucc, mujjul am tu tànk ba nga xam ne moom doon xaar. Kon kookee du mas a dégg yaay, borom këram du mas a dégg baay, yaayam ñàkk na doomam, moom it ñàkk na bakkanam, di taw kawteef goo xam ne am na foofee. Ki nga xam ne moo nekk docteur Amadou Guèye Diouf mi nga xam ne mooy directeur hôpital bu Amadou Sakhir Mbaye daan nay dellusiwaat si li nga xam ne moo war si gis-gisam. Mu ne li nga xam ne moo am dëgg la naam, mën naa am ñi nga xam te ne bi ñoo di mbokki wa ndaw si def nañu clamé si kanamu yoon, maanaam porte nañu plainte ne dañu bëgg yoon daal di taxaw si li nga xam ne moo war foofee. Su ko defee ñu xam lan moo waral nag ñu sàggane seen doom ji ba mu faatu. Moom du mën a dikkaat si li nga xam ne moom lañu duppee secret médical naam, waaye nee na ubbil na ay buntam ñi nga xam ne ñoo di enquête kat yi, bu ñu yegsee lépp lu ñu bëgg a def mën nañ koo def foofee. Waaye nag moom daan nay leeral ne li nga xam ne moo amoon foofee mën na koo jàppee ñàkk taxawu, mën naa am it moom li nga xam ne loolu la wax moo di dañoo am rendez-vous yi ñoo xam ne moom la ñu war a respecté. Rendez-vous mu jàpp ne ndaw si bi muy ñëw mën naa am nekkuloon ci urgence, warul woon ñëw rek ñu dugal ko fi nga xam ne moo di bloc opéré ko. Waaye yaakaar naa urgence dañ ko war a décréter. Dañ ko war a décréter mooy bu ndaw si ñëwee nga xam tolluwaayam fa mu war a toll, yow war ngaa xam en tant que médecin fajkat lan moo war si moom si saa si. Waroo xaar sax moom mën naa leen opéré leen ma maa ngi bëgg a dee, ndax buñ ko xoolee war nañoo xam li war si moom. Ginnaaw boobee comme que loolu amul, sàggante googee am na ci boom ba muy yëg ni war nañ ko war a taxawu, waroon nañ ko xoolaat nag bu baax. Waral nag mu ñàkk bakkanam. Maam Seynabou bi muy yeggale reportage am nag mu naan bu sàgganee lii du nekk bu njëkk te du nekk bu mujj, bu fekkee ne li nga xam ne moo ci war ci taxawu amul. Kon taxawu googee la ñuy ñaan, ndax ñaaw na, rafetul benn yoon. Sa moroomu jigéen yow yaa war a gën a xam metti bi muy yëg, ndax jigéen nga comme moom. Mu toll si diggante 9 weer bay mucc, xam nañ coono booba nga xam ne moo ci nekk, tëdd ci lal nga xamante ne bi daanaka bu amee tout tànk sax li mag ñi njëkk a wax mooy jot na bakkanam, maanaam mucc na. Kon ñi nga xam ne ñoo ko war a réwle dañoo war a fexe ba mucc, ndax ñàkk bakkan jege na lool si ndaw soosu nga xam ne jamono jooju moo war a mucc, ndax kuy joxe bakkan ñàkk sa bakkan jege na la. Bu si taxawaay bu mat amul, ñaar yi lay yu mel ni lay am, ndax nag liñ koy dégg bari na. Dañuy dégg ñu naan la ngay am jafe-jafe di naqarlu di dund jafe-jafe, ñu naan la ba nga koy def daa neexoon. Ñu si bëri dañ ne koy wax, nga koy dégg te doo si man dara. Wala bon ñu lay rewle goo xam te ne bii da nga ciy mujj boo paree sax sa yaram yëpp day tas, ndax dañ lay jaay doole, dañ lay def loo xamante ne bii jaaduwul. Yooyu nag war nañ koo maytu. Waaye tamit ginnaaw ba rédaction bi jokkoon nañu ki nga xam ne mooy association des sages-femmes du Sénégal, moom it li mu xam ne leneen la loo xamante ne bi kawteef la, mu di ñi nga xamante ne bi ñoo nekk jamono ji si bërëb yi nga xam ne ñooy muccal soxna yi, ñu si ëpp seenam njàng ni mu waroon a bënne ba néew fa la ñu waroon a jàng, jàng ma matul. Te it dañuy jëlee par hasard rek, ndax école yi nga xam ne ñooy jàngale wàllum sage-femme bari na ci réew mi, te ñi nga xam ne ñoo si jaar yoon bariwul. Kon loolee tamit yaakaar naa am na taxawaay boo xamante ne bi makkaan njëriñ jor wàllum wér-gu-yaram, ministère de la santé war na see taxaw, gouvernement war na see taxaw ngir ñi nga xamante ne bi ñoo war a taxaw soxna yi tamit nekk ñoo xam ne dañoo qualifié, Boubacar.
Jërëjëf Serigne Cheikh, suñu xol neexul ci loolu, waaye liñ ciy dolli rek mooy c'est pas la première fois. Lii c'est pas la première fois ñu koy dégg. Système santé bu Sénégal dëgg-dëgg am na problème. Accueil ci hôpital dëgg-dëgg am na problème. C'est pas la première fois. Jox respect sax ñi nga xam ne ñoo bind article bi, ban journal la?
Journal bi mooy Libération.
Libération. Di jox respect waa Libération ñi nga xam ne ñoo bind article bi, di leen féliciter ci article boobu déjà. Mais Serigne Cheikh, Aminata, yaa imam, Soxna Awa Djili, c'est pas la première fois. Accueil Ci hôpital nga yore malade ñëw, ñu ne la duñ ko jël wala li nga bëgg amul fii, demal fële, nga yore malade bi di daw ak moom guddi ba fajar ba mu dee say loxo. N'est-ce pas? C'est pas la première fois.
C'est pas la première fois.
Traité nañ ko bu dul benn du ñaar. Ah, jigéen ñi ni leen sage-femme yi di def ci biir hôpitaux yi, yàgg ngeen ko dégg, c'est pas la première fois. C'est pas la première fois.
C'est pas la première.
Yàgg ngeen ko dégg. Ah.
Métti na, tar na.
C'est pas la première fois. Xas yi ñu leen di xas ci kaw taabal ji kuy wasin, naanal bañ koy def fekkewuñu ko. Bu ñu fontoo, bu ñu rey, ah, du dëgg. C'est pas la première fois.
C'est pas la première fois.
Xam nga, ah, n'est-ce pas? C'est pas la première fois.
Évidemment.
Ah, kon système bi am na problème, énorme problème.
Évidemment.
Le système de santé bu Sénégal am na ngandam maamu problème.
Bu mag.
Xaw ma ci formation ba la, xaw ma nit ñi bu ñu leen formé ba pare ñooy def lu leen neex, wala lii wala lii wala lii, mais en tout cas ci accueil ba, pour ñu la prise en charge, pour nga ñëw ñu jël la en charge, c'est un problème. Boo amul xaalis du sotti. Boo amul loo jëndee boo yegsee du sotti. Boo amul loo fayee wala garantie bi teg ko du sotti. Kon c'est un problème. Xaw ma nag lu ci solution.
Bu mag.
Mais c'est un problème, yaay Aminata.
Le mal, il est profond, Boubacar. Ni ñu ko waxee Il est très profond, Boubacar, ndax hôpitaux yu Sénégal wax nga ko.
Le mal est profond, hein.